Jooja xam nga comme tey jii yéen ñi nga xamante ni da ngeen di jógee maanaam biir aéroport ñoo Ñoo dugg Thiès.
Lii duma la ko baal.
Bu ngeen ñëwee Thiès daal, ci bunt bi rek am na benn bërëb bu bakkane bu ñu naan résidence Lat Dior. Résidence Lat Dior nag jooju dafa am benn particularité. Balaa kenn di sanc Thiès, ñoom ñoo fi ñëwoon. Kilifa diine yi dañ ko bëgg, ndax xam nga la moo tax dafa am norme yu muy doxee. Bërëb yii dafa am norme yu muy doxee, maanaam fii ku sérieux wul doo fa dugg.
Mën nañoo seetaan vidéo bi, Fatou.
Am jàkk, am lépp, ñu bàyyi nga xool.
Ñu seetaan vidéo bi.
Yaa ko gisal sa bopp.
Seetaan lu mu mel.
Ah, résidence Lat Dior daal, kuy ñëw Kajoor fii lay ñëw. Su ma nee Kajoor nag, Thiès, Tiwaawan, jàpp fii ba Ngaay Maxe, ñëpp mun nañ ñëw dal fii. Te nag aéroport tamit mu ngi jege lool, moom tamit nga ñëw fii. Fii daal macha Allah, sant naa. Am na jàkka, am na foo jullee, am na foo jàppee, te daluwaay bi moom macha Allah. Yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla aar. Jaay rasulilaay. Ay doomu Cees ñoo fi ne di toog seen ñaq, di rawale seen ngor, di rawale seen diine. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, kilifa yi Yàlla jàppale leen. Jaay seydil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kontaan naa lool. Jóge daara tafsir di ñëw julli tas ma ci yoon bi, ma ñëw jàdd fi, julli fi, noppalu fi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yal na Yàlla defal leen jàmm, teraanga gi Yàlla fi Yàlla saxal. Jaay seydil wujudi. Jërëjëf, jërëjëf, bég nañu. Ah, jërëjëf. Naa Diouf, yal na Yàlla jàppale la, yal na Yàlla jàppale, Yàlla defal la fi ndam, ndam lu kawe sa njort. Chantier yi nga dëgmal yëpp, yaakaar bi nga ci am, Yàlla na ci Yàlla defal lu kawe sa njort.
Xam nga fii nii di résidence Lat Dior dafa nekk bërëb boo xam te ne yaakaar naa moo gën a bakkane ci Thiès, waaye tamit itam ànd ak les normes, ndax ci wàllum set, ci wàllum organisation, ci wàllum yar ak teggin, ba ci bërëbu jaamu Yàlla, ñëpp ñoo ko gisandoo. Ndax seeraa nga dem ci ay hôtel ak yooyu, gis fa ay jàkka, yaa ngi dégg, ay xale yu correct yu am yar, maanaam daal di koy jiite. Te nag ki ko jiite nag di Mbaye Sincère nag, di ko jàmbaare lool, macha Allah. Maa ngi ciy gis sax ñoom Moustapha ñooñu di ñu am taxawaay. Yenn saay sax maanaam nit boo bëggee sàcc sa bopp dalay jaral, comme yéen ñi dem Màkka sax, bu ngeen ñibbisee, maanaam bu nabiyen yi ñëwee woyal leen ba ngeen sarax leen ngeen leen war a sarax ba pare, 2 fan 3 fan mën ngeen dem foofu ngeen noppal.
Nañu bàyyi Auberge yi dem résidence Lat Dior.
Ah déet, mais résidence bi du bërëbu caaxaanukaay.
Mais moom laay wax.
Fii ay kilifa ñoo fi dugg.
Du n'importe qui fi dugg.
Bépp daal kilifa daal bu bëgg boo maanaam boo génnee foofu kenn la jam, demal foofu nga seet.
Man biir na ma ne Sidi Aboubacar mënu faa dugg, mais man mën naa faa dugg ndax kilifa laa.
Yàlla baax na.
Amoon naa mbégte, kontaan.
Xam nga Xam nga nag, incha Allahu rabbi daal, xam naa ni xaw ma kañ lay doon, waaye daal bis ma jógee umra fa laay dal si 3 fan det, incha Allahu rabbi, am fa benn suite bu baax. Ndax damay gis sax yenn saa yi gàmmu Alxaaji Idrissa Gay bu ñëwee, am na ay gan, ay ganu boppam yuy jigee ca bitim réew, fa la ñuy wàcc. Kon yéen ñi am seen gan yuy jigee ca bitim réew, ngeen am ay itam nag maanaam problème pour fu ngeen leen wàccee, résidence Lat Dior moom ngoog, moom moo jàkkaarloog stade Lat Dior bi, takkaloo ak bërëbu jaayukaay boobu ci deux voies rek, wetu rond point bi. Boo tourné noonu, bu dee da nga jógee biir Thiès, boo ñëwee ba ci rond point bi rek, boo rombee rond point bi tuuti, même pas 30 mètres, moo lay féetee à droite, di bërëb bu bakkene boobu. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.